Ko mu wàcc, ñun ñëpp ñu am dara. Buñ ko soxla soxla ñëw leen nii.
Bàyyi amul dogal boo xam rek dem.
Arrière leen rek, ñëpp may ko mu wàcc, ñu am dara ñun ñëpp.
Gars yi, arrière leen, arrière leen mu wàcc. Liggéey bi set nice.
Dañuy arrière rek, may leen ñu wàcc.
Dem leen ci salle bi, oh oh oh.
Nañ arrière, may leen ñu wàcc.
Oh, dem leen ci salle bi. Xanaa lii du conférence de presse. Mbër mee ngi ñëw, ngeen téye ko fii, ñu ngi tardé déjà. Dem leen ci salle bi ngeen xaar ko. Xanaa du conférence de presse.
Nañu wàcc, nañu wàcc ba ci suuf, mais
Gars yi, dem leen ci salle bi, ñu mën a dem dugg, ñu dem def conférence de presse.
Gars yi, salle bi waay, salle bi, salle bi, salle bi. Ay waay, Modou Ari waay. Modou Ari. Dey ko la ah ki ras. Avancé leen.
Non, bul wax loolu.
Ay ci biir.
Gars yi, nañ ko bàyyi waay, nañ ko bàyyi.
Oh.
Bu ko benn cameraman toog waay, yéen tamit.
Namoon nañu milieu làmb ay weer mi ngi nii yoo xamante ni gisante wunu, waaye ku ci nekk sa xol a ngi sa xolu morom. Tey jii Yàlla dajale nu fi ci événement bu war a am ci atu 2021. Événement boobu Luc Nicolaï Enco taxawal, mu war a dox diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Tey jii di jàkkaarloo bu Modou Lo war a jàkkaarloo ak la presse, wax leen ci combat bi. Kon ñunu neen ñoo fi nekk, waaye nag dafa am lu xew laataa ñuy toog fii. Moo tax maa ngi ñaan ñi toog ñépp ñu jóg ñu taxaw, ndax am na kenn koo xamante ni dafa fooroon ci ñun, mu di Balla Gaye numéro 2, numéro 1, mu di Balla Gaye numéro 1, nekkoon sunu mag, nekk papa ci ñii, nekk xarit ci ñii, nekk àndandoo ci ñii. Ku mu entraîné wulit sa baay la, ndax la làmb famille la. Yàlla dogal na jóge na fi. Kon dañuy àndandoo ñu jóg taxaw ak kenn koo xamante ni bu ñu waxee àdduna ci wàllu sport ñëpp tudd ko, te fan yëpp mooy événement bi. Ndege mi sori nanu, waaye mbokk sportif la, mu di Maradona. Kon mbokk yi, ñun ñëpp nañ jóg taxaw, ñu def une minute de silence, ñaanal Balla Gaye.
Xamante ne nii tey jii, macha Allah, ñoom ñëpp teew nañ fi. Di leen nuyu également ci turu Cheikh Fallou Luc Nicolaï. Di wax ne dëgg la, combat bi taxaw na depuis yàgg na, mais boobu ak léegi Yàlla dafa dogal contexte bi nga xamante ne nii moo amoon tax na combat bi kenn mënu ci woon wax dara. Tey nag ñu bëgg a door li nga xamante ne nii mooy démarrage wu combat bi, moo waral tey teewaay bi. Ñu leen di wax rek ci wax ju gàtt ne leen li Bécaye wax léegi dëgg la. Luc depuis 1999 mu ngi ci làmb, presque 20 ans, parce que daaw rek la fête 20 ans ci làmb ji. Muy koo xam ne nii donc nit la ku am expérience ci li nga xamante ne nii mooy liggéeyu làmb. Di leen wax ne combat bii nga xamante ne nii moo ñu fi tax a teew tey, muy diggante Modou Lo ak Ama Baldé, ñu bëgg a xamal presse nationale bi fi teew ak presse internationale bi yëpp ne leen dinañ def combat bi combat boo xam ne dina doon combat boo xam ne dimension internationale lay amee. Di leen wax rek ne da ngeen ci bàyyi xel, parce que li Bécaye wax dëgg la, 2001 la ñu tuddee Luc Nicolaï le promoteur des grands événements. Depuis boobu ak léegi gis ngeen ko ci wàllu innovation, taxawaay bi nga xamante ne nii moom la am ci wàllu làmb. Combat bi nag, boo visité histoire làmb, presque dafay bokk ci combat yi nga xamante ne nii depuis ci Abdourahmane, ci Souley Ndoye, ci Mbaye Gueye, ci Robert, ci Double Less, ba tey fii ñu agsi, combat bi dafay bokk ci combat yi ci gën a mag, parce que dañu boole ñaari mbër yoo xamante ne nii non seulement ay xaleel lañu, mais dañu am gannaaw kar macha Allah ba pare tolloo gannaaw. Donc daal ci wax ju gàtt di leen wax ne Luc Nicolaï Enco, comme li mu leen tàmmaloon rek, toujours comme d'habitude, Muy Sénégal, di leen defal ay événement yu mucc ayib, di leen wax ne combat bi, incha Allah, dinañ ko def événement international ci kàttanu Yàlla. Di leen gërëm, di leen sant.
Di Modou Lo, ginnaaw buñ ko nuyoo, ñaanal ko jàmm, Yàlla may ko ko ba keroog nga xamante ni contrat ba lu weesu sax contrat bi jeex, Yàlla defal ko jàmm. Mu doon un grand champion, am jaar-jaar ci làmb, doon xale dugg ci, tax na xale yu bari bëgg làmb. Bi mu ciy dugg, doole ji demewul noonu, waaye fit wa tollu woon na ni wala mu jéggi dayo, am fulla, am fayda, gis métier, xam ni mooy gagne-pain, mu respecté ko ba yegg si fi mu ci yegg si tey jii. Kenn xalaatul woon bis dina ñëw mu nekk roi des arènes, waaye jom moo koy maye, fit moo koy maye, bëgg-bëgg moo koy maye ak ngëm-ngëm. Te boole na loolu def ko ceinture, takk ci ndiggam, mooy sengoor gi nga xamante moom la mbër di yor saa su ne. Sengoor boobu sengooru jom la, sengooru fulla la, sengooru bëgg-bëgg la. Moo tax ñu bëgg ko jox kàddu gi. Modou, Sénégal a ngi lay dégg, àdduna mi ngi lay dégg, ndaxte tey jii li fi teew ci caméra ci événement làmb, mën nañoo wax c'est la première fois guléet lu ni mel am, te yaa ko waral, ndax fi nga jaar ak fi nga yegsi. Ñii nag say xarit la, say mbokk lañu, say ànd lañu. Ñii ñoom, bu dul ñoom, yéen ñii du ngeen doon dara. Ñoom ñii lépp ñoom la. Di ñu nu jara respecté, jox leen gëdd. Ku siiw ñoom la, foo toll ñoom la, ak nu nit mën a mel rek ñoom la. Kon ñu ngi leen di gërëm encore une fois, di leen remercier ci teewaay bi nga xam ne moom ngeen teew. On est fier de vous. Modou Lo, jërëjëf.
Ban bii la.
Waaw, salaamaaleykum, bisimilah. Dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, ay di ñaanal suma papa bi jiitu, Yàlla yërëm ko, xaree ko aljana, moo ñu fa fekk ñëpp, comme nu ko père Bécaye waxee. Di ñaanal aussi suñu père Balla Gaye, xam ne làmb ñàkk te làmb yëpp ko bokkoon, di ko ñaanal moom it fu mu jëm gënal ko fi mu jógee. Suñu waajur yi des fi, Yàlla may leen gudd fan ak wér, bàyyi leen suñu kanam ba suñu yéene ci ñoom Yàlla mottali ko. Waaye di nuyu d'abord journaliste yi fi teew yëpp, parce que père Bécaye wax na ko te loolu la ñëpp remarqué. Wax dëgg Yàlla, caméra yi ma fi gis yëpp de, est-ce que mos naa dugg ci plateau gis ko? Macha Allah, leen wax namoon naa leen lool, xam naa it namoon ngeen ma, waaye yi fi jaar yu bari moo taxoon jotaay yu mel ni mënul am. Di sant Yàlla nag ba ñu dem ba affaire yi reprendre. Di wax nag amul naagu. Covid ñëw na fii, xam Yàlla di ñu dimbali ak suñuy médecins yu xarañ, ba tey ñuy wax mu ngi waaj a jeex, waaye tant que ñoo ngi dégg benn cas bu ñu naagu, dañuy jël mesure barrière yi toujours. Di wax tamit dafa am lu fi xew encore, muy mbëkk mi. Waaye suñuy rakk, suñuy mag, jeune Sénégal yu bari des ci. Ñooñu ñoo leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Parce que ñoom ku ci ne ba ngay jógee, teraanga moo la taxoon jóg, jàppale say waajur. Waaye tamit dafa am lu ci am, parce que am na li nga xam ne bu demee bañ koy méngale du xaru, parce que ñi dem teraanga moo leen tax a jóg, comme ni ma ko waxee. Mais lu ñuy dem bay méngale xaru rek, lu jara xoolaat la, metti na. Waaye ñu ci am responsabilité dafa bari. Benn yi parents yi am na ci responsabilité, muy nañu bàyyi, xam nga, jeune chaque jour yi nga xam ne dañuy ne ci kër, xam nga, amoo njëriñ, sa morom nii, sa morom naa, sa morom na le, mën na pousser ci jeunes yi ñu dugg ci li nga xam ne waruñ ci dugg, puisque ku ne xam na ni dem ci gaal ay millions de kilomètres, loolu c'est risqué. Yooyu waajur yi am nañ ci responsabilité, nañu wàññi, puisque képp kuy mag ku de isam la tekki teral say waajur, teral sa bopp moo la tax a jóg. Ay waajur yi nañu bàyyi xale yi ñuy wax yooyu moo leen tax dugg ci yu bare bare. État bi tamit góorgóorlu, góorgóorlu ci emploi jeunesse bi, parce que jeune mooy yor réew ëllëg. Dañ ci war a taxaw, xam nga, xoolal leen ay liggéey. Am na ñu fi yor seen liggéey, amuñu sax fuñ ko defee. Tey yu bari loolu dañ leen di ñaaxaat état bi, lu ñu doon def ñu góorgóorlu ci bu baax ba jeunes yi am fii liggéey, puisque juddoo fii, màggee fii, tekkee fii am na. Te am na ñi nga xam ne ñooy fii, fii la ñu nekk, mosuñu dem bitim réew. Ku dem bitim réew, loo indi lu mu bari bari, ñoom ñoo lay wecci. Kon tey Fi màggee fi, tekkee fi am na, waaye ku nekk fi Yàlla dogalee sa tedd, ñu bàyyi ko xel. Xam nga yenn risques yi, c'est metti na trop trop. Xam nga di wax encore, di wax waaye jeunesse bi encore toujours rek, parce que xam nga tey ñun fii la ñu nekk, Yàlla dogal na isam la ñoo ngi dem bitim réew di tukki, te pourtant tukki am na ñi nga xam ne dañuy tukki, mais lu métti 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 la ñuy daj foofu. Du boo tukkiwul rek sa dara du baax. Nañu jéem isam la takkaat tubéy yi. Xam nga lu ñu yor fii, lu mu ndaw ndaw, gis nga ñoo ci góorgóorlu ba dajale ay millions wala ay 500 000 di ci passé gaal. Loolu loo ci def liggéey ci fii mu nekk dara, mu nekk dara. Ba tax na xam nga nañu bàyyiwaat xel, gën a góorgóorlu bu baax, di ñaanal encore ñu jiitu, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Xam nga seen waajur yi fi des, Yàlla taxawu leen ba bëgg-bëgg yooyu ndaw yi amoon ci defal leen, Yàlla wutal leen leneen. Waaw, loolu la ñuy wax. Di féliciter d'abord président CNG bi, lu ci nekk Bécaye jaar na ci, mais dañ ciy kiiwaat rek, comme lii gëj na am, dañuy profiter, occasion la ci ñun. Président CNG bu bees bi muy Bira Sène, di ko ñaanal yéen bi Yàlla na woyof, li ñëpp di séntu ci moom muy axlu làmb, Yàlla na woyof toll. Président Alioune Sarr tamit, président Alioune Sarr it, xam nga énergie am, coonoom lépp def na ko ci 26 ans yi mu fi nekk. Moom it di ko ñaanal mu am leneen leneen lu mu gën. Père Balla encore di ko jaale waa Guédiawaye yëpp, di ko jaale axlu làmb, di ko jaale Balla Gaye numéro 2. Xam nga demoon naa fa ak doomam Youssou Ndour, di ko jaale Sénégal yëpp. Waaw, xam naa après ñu xaar incha Allah question yi. Di nuyu d'abord xam nga waaye Safok énergie ak suma xarit yi ma àndal ak ñëpp ak ñëpp ñuy seetaan partout dans le monde, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf.